Damay topp sëriñ pour lan? Damay topp sëriñ pour xam, wala damay topp sëriñ rek parce que man jaam laa? Te bàyyi nee na sëriñ ak jaam, ah, bu boobaa sëriñ ak jaam ak buur rek moo fa nekk. Sëriñ ak taalibe nekkuñ fa. Taalibe taalibe lay doon, mais xam li ko tax a jóg. Ah, jëmm kese ji taxumaa jóg, mais mbóot yi nga xam ne mën na ma koo defal, ma ànd ak moom mu leeralal ma loolu, moom laa koy toppee. Su fekkee amu ko, bu ma ko toppee damay toppee sama bopp rek. Kii diw la, kii doomi diw la, kii daf ma neex, kii borom xam-xam la. Yooyu yëpp du sëriñ, yooyu yëpp du sëriñ. Ah, sëriñ mooy mën naa soppi, mën naa soppi jamono, mën naa soppi nit ci kattanu Yàlla, ci mayu Yàlla, ci ndigalu Yàlla. Parce que wax na moom dem na ba taseeg jëmma ilm, ñu jox ko ndigal. Ku ñu jox ndigal, loo mënta def amut. Yonent réyaayam bi yëpp, ah, Yàlla def ne bi iznillah ci lay yëng.
Ji ngeen Baye Niass mi ngeen xam, ji ngeen ni mu rafetee, yaayam ma ko dàq. Moo ma ko wax, moo ma ko wax. Sama yaay ko rafet rafet la kat. Benn nit mënu ko woon a xool, Alaaji Abdoulaye rek moo ko mënoon a am. Te moom borom daara la woon. Maam Astu Jànqa daaraam bi moo dalal Baye Mahmoud, jàngal ko, moo jàngal Baye ci alxuraan ci niñ ko mën a waxee. Ba bàyyam nangu ko ci moom, na ko ay sutu doy na li ci bàyyam ma ko. Tam ngeen sirru bi boolee maam Astu Jànqa ak Baye ak Mariama, xam ngeen. Du ma wax ne yéen a dof de, ndax dof moom aw tagg la, waaye bëri nañu dof ci loolu. Jànq ci olof lu muy firi? Ab jànq. Waaw. Nga foog ne bàyyi ma woon ñuy ànd ak moom mu yore dokk bi ñuy dox ndànk jëm ca jumaa ja. Suñ jéggi siraat yu neex yooyu, suñ dugg xàjjana yooyu, nga xam ne ngay dugg xàjjana, génnaat xàjjana, jéggi xaat sara, duggaat xàjjana, ba foog ne xàjjana dootu jeex. Loolu kenn mënu ko remplacer, kenn mënu koo fay. Am na fajar yoo xam ne ca Medina fajare àjjana la, waaye ñu bari xamuñ ko. Moo tax alxuraan bari yash'uruuna wala yash'uruun, yëguñ ko. Baye Ñas ñee fi ne fi yëguñ ko, jógee na fi yëguñ ko. Gannaaw bu mu fi jógee itam foog nañ ne dem na, fekk mi ngi fi, waaye yëguñ ko. Koo xamante ne yaa ngi toog ñu di la wax ci Baye Ñas, ngay ree di nukk nukk yëg dara. Yow li ngay yëg mooy waasintooru coof yuñ sóoraale ba nga lekkaale ko ne ko moo neex, fekk yow mosoo dara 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 lu mooy waasintóor. Bàyyi waa ñuy ëpp ci nii bàyyi waasintóor lañ mos, waaye bàyyi dëgg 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 dëgg. Masha Allah. Kooku beneen affaire la. Kooku beneen affaire la. Waaye ñun nañ sant Yàlla, parce que jamono bu naqaree ñun suñ jamono mënta naqari. Ku mos bàyyi lool lekkati mbuuñaa la. Ku mos bàyyi lool lekkati dañ laa mbuuñaa, waaye yow sa xaalis jeex na bu yàgg. Loolu dañ la ko caa tegal. Loo mën a indi, waxuma nag gis bàyyi te gisoo ko, dégg bàyyi te déggoo ko, wax ak bàyyi te waxoo ak bàyyi, kooku benn affaire la. Am na ñoo xam ne lii may wax ñoom mën nañ koo weddi ci kaw ne xamuñ ne wax ak bàyyi taxaw ta wax ak bàyyi.